Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, leen wax ne yéen ñi topp Mafatihul Bichri, noo ngi leen di nuyuwaat fii ci Daaru Salaam, kër Sëriñ Saalix Mbàkke Daaru Salaam. Ñu ñëw nag, ñu boole nu ak Sëriñ Mayoro Jiite, mu war a ànd ak ñun ci waxtaan wu am solo ci maam Cheikh Anta. Kan mooy maam Cheikh Anta ak ay jikkoom, waaye andil ñu itam taarixu bis bu màgg bu tedd bii ñuy màggal, muy màggalu ko Daaru Salaam. Xam naa dañ koy jox mu nuyoo, bu ko defee dikkal ñu ci question bu njëkk bi, te mooy kan mooy maam Cheikh Anta borom Gaawaan.
Auzu billahi min charri sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa inni auzu bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yahduruun. Allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Comme mbokku jullit yi, mbokku taalibe ñi nga xamante ne ñooy seetaan seen bii di Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di sant ak a jaajëfal sëñ Seexuna mi nga xamante ne bàyyi yitteem yëpp ñëw fii rek ngir jëmm màggal gi. Comme noonu, ginnaaw loolu rek dañuy ñaanal alxalifatul amma li tarixatul muridin, sëñ Muntaxa Basiru, ñaanal ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Noonu lañ koy ñaanale suñu sëriñ, suñu jëwriñ ci liggéey bi, ak Seex Saalixu Mbàkke Daaru Salaam, di ko ñaanal bépp naal bu mu am rek, yàlla na ko suñu borom kàttanal ba mu amee ko nu faw ko njortam. Comme jërëjëf sëñ Seexuna.
Jërëjëf sëñ Mayoro, macha Allah, ci nuyoo ba am solo boobu. Ñu ngi ñaan suñ borom nangu ñaan yëpp rek ak Seexul Xadim, barke maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Kon li ñu leen njëkk a laaj rek mooy kan mooy maam Cheikh Anta ak lenn ci jikko yi nga xam ne mënees na ko jàngate moom ci bis bu màgg bu tedd bi ñu nekk.
Ok, jërëjëf sëñ Seexuna ci laaj bu am solo boobu. Kan mooy maam Cheikh Anta? Buñ nee maam Cheikh Anta rek, daanaka ñëpp xam nañ ko. Waaw, muy jëmm joo xamante ne buñ nee yoonu murid rek da cee am taxawaay wu rëy a rëy. Lu ko waral rek moom mooy digganteem ak sëriñ bu mag bi, ndax seen diggante cofeel gu rëy a rëy moom moo ci amoon seen diggante ñoom ñaar. Comme buñ ko doon tënk rek ci taarixam, dañ naan rakk la sëñ si sëñ bu mag bi. Mu ngi gane jamono ci Saalum, ci dëkk buñ naan Poroxaan, ci atum 1866. Moom mooy li gën a siiw. Am na ñu wax 1861, am na ñu wax 63. Moo gënee jamono ci Saalum. Way juróom wu jigéen nag mu ngi tuddoon Soxna Anta Ndiaye, moom mooy way juróom wu jigéen. Way juróom wu góor Maam Mor Anta Sali. Comme moog sëñ bu mag bi ñoo bokkoon way jur wu góor. Comme suñu borom da koo defal tànneef, may ko famille boo xamante ne famille bu sell sell la, waaye famille bu baax a baax, ndax buñ nee yoonu murid rek dañ naan maam Anta Ndiaye, ngir lu bëree bëri rek ci moom la sababoo. Moo tax comme dafa amoon taxawaay ci yoonu murid. Waaye way juróom wu góor buñ ko waxee muy Maam Mor Anta Sali, ñëpp xam nañ ne mu meloon, bëri xam-xam lool lool, ba ci jamono moo doonoon xaadi. Comme mu ngi gane jamono ci diggante ñaar ñu tedd a tedd. Mu doonoon koo xamante ne buñ ko doon tënk rek relation ak sëñ bi, dañ naan ko bëggoon sëriñ bi la, ba loolu daanaka ñëpp xam nañ ko. Moo tax dama naan bëri na loo xamante ne ci sëñ bu mag bi, maam Cheikh Anta la ko sëñ bi njëkk a defal, wala moom dong la ko defal. Waaye tamit bëri na maam Cheikh Anta loo xamante ne sëñ bi moo ko njëkk a defal sëñ bi, wala moom rek moo ko defal sëñ bi. Te yooyu da cee bëree bëree bëri loo xamante ne seen diggante ak sëñ bi la. Ndax bokk na ci ko moo koo xamante ne ñu ni sëñ bi saa yi ko gisoon day békk, ba da daan wuñ daan wax wa ma tawfiixee illa billah. Sëñ Issa Diène mës naa nettali na de ku dul képp ci ñoom rek def na loo xamante ne bu dul woon nag maam Cheikh Anta loolee dana ñaaw. Ndax sëñ bi même bu meroon sax, meri nit ci dara sax, bu maam Cheikh Anta ñëwee day békk. Te sëñ bi ñëpp xam ne li ko daan mer rek mooy lay merloo yàlla ak yonentam. Comme loolu day wane na mu meloo nag sëñ bi. Comme loolu tawfiix bu rëy a rëy rëy la. Mu doon koo xamante ne tamit dafa teel a jox boppam sëñ bu mag bi, ndax sëñ Moussa Ka nee na moo njëkk a fab ay mbiram ci seenu askan jébbal sëriñ Touba, nduróowul ak kenn. Comme daa teel a jébbal boppam sëñ bu mag bi ba pare nag teel koo liggéeyal, teel koo xam, ndax suñu borom da koo dimbalee wayjur wu jigéen wu baax a baax, muy maam Anta Ndiaye. Mu teel koo wax sëñ bi, ni ko joxoñ ko sëñ bi, ni ko jébbal ko sa bopp. Ko lu ñu baaxoo gis loolu dalul sëñ bi. Am dañuy baaxoo ñaar ñu bokk baay, daanaka dañ naan égoïsme wala jalousie da ciy faral di am, waaye loolee dalu ko, ndax way juróom moo ko njëkk a tegtal sëñ bi. Mu doonoon koo xam te ne dafa liggéeyal sëñ bi ci fànn bu nekk, nga xam te ne bi muy nekk ndaw rek la teel a feesal ak cofeelam, ndax ba mu nekkee ndaw ci zahir ba sëñ bi boole koog maam seen way juru góor moo boole koog maam Thierno ñuy jàng ca Bargny. Jamono yañ fa nekkee amoon na bis sëñ bi seen way jur yónni woon sëñ bu mag bi ci Bargny, waaye ba sëñ bi ñëwee bay dellu moom dafa topp sëñ bi ngir bëgg gi mu ko bëggoon.
Di ko topp, di ko topp ba sëriñ bi xamee loolu, bi leen di jàngal yónnee ay ndaw ñun ñu jëli ko. Waaye ba mu xamee loolu dafa nuuru ci dex bi, comme ni ko dafa nuuru ci ndox mi, comme ni ko sëñ Moussa Ka waxee. Ba mu nuuroo ci ndox mi ba ñooñu di ko wër jaaxle, ñu naan Maadu dafa naaw wala dafa nuuru ci ndox mi, xamuñu fi mu jaar, ndax ku nekk mu doon kéemaan. Ba ñu delloowaatee ni xëy na comme dafa delluwaat ca daara ja, bañ delluwaatee ci daara ja tamit fekkuñu ko fa, waaye boobu fekk na sëñ bi la doon topp. Ginnaaw loolu nag nee nañ ay naar ñoo ko jàppoon ba koo jaayub jaam. Bañ ko bëggee jaayub jaam, fekk na way juróom bu góor yónnee woon na ay bataaxal ci kilifa yi ngir ku ko gis rek mu jël si ko. Waaye bañ ko gisee ba indiwaat ko ci way juróom bu góor, way juróom bu góor da ko doon laaj ni ko dama laa yóbbu ci daara, di ko laaj ndax daa bëggul jàng, mu ni de bañul jàng waaye dafa bëgg sëñ bu mag bi. Ci la xam ne jàng te umbalee sëñ bi, mu xam sëñ bi taba ñàkk jàng moo ko gënal. Nee nañ sëñ bi ba mu déggee loolu daf koo def àll lool, ba daa wax ba way juram jox leen ma ko ma def ca moom la gën ci moom xam-xam. Te loolu ñëpp xam nañ ko, da amoon na xam-xam, mokkaloon na, wattu woon na alxuraan, amoon xam-xam lool. Waaye tamit lay gën a firndeel loolu rek, sëñ bi defaloon na ko, demoon na ba yor tool yoo xam te ñu koy liggéeyal ñëpp ay xaafis lañ, ñoom ñëpp dañoo mokkal alxuraan. Comme sëñ bi defaloon na ko la gën ci moom alxuraan. Ba tey bokkoon na ci koo xamante ne dafa xidmaal sëñ bi, dafa xidmaal sëñ bi ci fànn yu bëree bëri. Ndax amoon na bis boo xamante ne sëñ bi da doon dem ca waxtu fajar, sëñ Moussa Ka nettali na ko, lay bi di ko fàdd, mooy boo xoolee ñax mi, ndox mi nekk foofu, sëñ bi buy romb mu bañ lay bi di ko laal, muy bëru nga ci ñax bi ba génn ñax mi. Sëñ bi topp ci dox naan ko neex ma doy na, neex ma doy na. Comme loolu day wone bëgg gi nga xamante ne bëggoon na ko sëriñ bu mag bi. Nettali nañ tamit sëñ bi bu daan dox daan na nekk ci ginnaawam, yenn saa mu jàpp ci genn fas bi wala mu yoral ko satalaam. Amoon na bis sax benn waay jàpp ko, gis ko di ko ci yedd ci loolu, comme niñ ko baaxoo defee rek, naan ko ayo kii de yéen a bokk bàyyi nga toppee ko nii, di ko ci yedd, waaye dañ ko jaral na ma ko. Waaye nee na ba mu ñëwee ci sëñ bi, sëñ bi da koo laaj ana lan la la doon wax, ba mu ko nettalee mun ko ana loo ko tontu, mun ko jaral na ma, mun ko ndokk ba nga ko tontee loolu. Comme boobaa jaral la ko, mën nañ ni moom moo ko njëkk a wax sëñ bu mag bi, comme moo njëkk a liggéeyal sëñ bi. Boo xoolee ci loolu da cay feeñ ci lu bëree bëri. Li mu bokkoon ak sëñ bu mag bi nga xamante ne ñoo bokkoon way juru ko, daawul bëgg sax ñuy wax sëñ bi di ko wax. Fu ñu daan waxee sëñ bi rek daawul bëgg ñu ko fay wax, ndax demoon na ba bis, amoon na bis sax ay naar yu fa ñëwoon di laaj naan kii de jaamam bi rafet na lool de, ndax li mu daan liggéeyal sëñ bi. Ci lañ ko xamee ne kii de du jaamam, waaye rakk la ci sëñ bi. Waaye ba mu déggee loolu dafa ñëw ci sëñ bi naan jaay ma, daa ñëw ci sëñ bi naan ko jaay ma, comme ni ñuy def jaam, ñu xam ne yow yaa di góor yaa di yaaram. Noonu la ko sëñ Bay jax da waxee, comme loolu day wane ni mu bëggee woon sëñ bi. Waaye tamit amoon na bis mu ñëw ci sëñ bi tàngal paaka ba mu tàng naan ko ñaas ma, ngir rek jublu ci ñu bañ a xam ne ñoom ñaar ñoo bokk dara, mu bañ a nduróog moom dara, ndax taar gi mu amoon nduróog sëñ bi, ku ko gis xam ne ñoo bokk, moo daa bokk ak sëñ bi, mais daa ñëw ci sëñ bi naan ko ñaas ma ngir bañ loolu. Ba tey tamit ñëw na ci sëñ bi naan ko bënnal sama nos mbii nga comme nañuy def ak rab boobu nga xamante ne daanaka doo ko bëgg a tudd, nga xamante ne boo ko xoon nit mu mer, moom ñëw na sax ba wax ko sëñ bi. Comme loolee lépp day wane ci ni mu bëggoon sëñ bi. Comme bu fekkente ni ci jikkoom na mu meloon, buñ nee maam Cheikh Anta seen xel ci lu muy njëkk a dem moom mooy ni mu doonee woon koo xamante ne dafa social, da daan dimbali nit ñëpp. Nga xamante ne nee nañ sax daan na fekk nit koo xamante ne day bëgg a liggéey, bu amul lu muy tàmbalee mu jox ko capital lu muy tàmbalee te du ko ci laaj dara. Daan na sax fekk nit jox ko mu jaay, bu jarul mu yónnee nit dem jënd loolu, nga xam te ne kooku du ci xam dara. Ba tey doonoon na ci yam daan def ci jikko yu baax, daan na fekk ab dëkk ñu fay jaayee loo xamante ne dafay cher loolu ci nit ñi, waaye bu demee comme ci misaal ñuy jaay ndawal, mu jënd ay xar rey ko, bu ñëwee wàcce prix bi ba mu normal, ba jaaykat yooyu wàccee fekk si ko, mu doog a bàyyi loolu ngir rek dimbali nit ñi. Nettali nañ tamit crise bu metti amoon na, nga xam te ne laaloon na ñu bëree bëri ci dëkk bi, waaye jamono jooje dafa wàccee bato boo xam te ne ay ceeb la dund, mu séddale ko ci réew mi. Ba tey mu doonoon koo xam ne ci moom lañ njëkkee gis koo xam te ne day jël ay imaam di leen seen dund lépp lu aju ci moom mu féete woo ko. Comme loolee doonoon na ay jikkoom. Mu doonoon koo xamante ne tamit tabax na lu bëree bëri ci jàkka. Nee nañ bëri woon na kër lool, waaye kër bu ci nekk rek amoon na daara, waaye amoon na jàkka tamit. Comme daara bëri na ñoo xamante ne bëri nañ xam-xam lool, waaye ci këram la ñu sokki ko. Comme loolu rek daanaka buñ ci yemoon dina mat bu baax a baax ci xamle ngir bañ a guddal.
Tubaarkàlla sëñ Mayoro, macha allah, ci ni ñu defee niiree dundu maam Cheikh Anta ci lu gàtt, tàmbaleeg ñun ci kanuy maam Cheikh Anta ci feeñ jamonoom, ni mu bokk ak sëñ Touba, ay dikk ak ñun ci histoire am, ci jàngam, ñëw ak ñun ci bëgg gi mu bëgg sëñ Touba ak liggéey bi mu liggéeyal sëñ Touba, ak itam jikko bi ñu ko gën a ràññee te mooy tawe ak social. Dégg nga sëñ Moussa Ka di wax ne lu nekk yaa ku njëkk am ci soodaan, yaa nuy musal dina mus, yaa nuy mosal dina musal ci ay daan, yaay ndimbalal réew mi ci at mu bekkoor, yaa daale bal baa doole yeeg ñi fi buur. Xam nga loolu day mel ni ki Am na fu naan ko amaana koy ndokk wi tax baaraam ba te xam ne yaa sanal ndeyam baayam. Xam ne moom wàllu social moom ñëpp dañ ko cee xam, ndax dafa yoroon lu dul jeex, sëñ bi jox ko ko ba noppi lépp mu ko daan delloo ci sëriñ bi, te xam ne njabootu sëriñ bi mooy mbindeef yi, mu daan liggéey sëriñ bi ci nit ñi. Loolu rek mooy tënk bi ci jikkoy maam Cheikh Anta. Ginnaaw loolu nag, bis bi nga xam ne mooy màggalu Daaru Salaam, ku ne xam ne ne bis la bu màgg, bis bu tedd boo xam ne dañ ciy fàttaliku gan gi mu ganale woon Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi. Kon muy bis boo xam ne itam histoire am faaw sëñ Maodo nga dikkal ñu ci ak ni ko maam Cheikh Anta defe woon ca ngan ga, ni mu tawfeexe woon ak ni mu yéeme woon si mu yoroon.
Ok, jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikhouna. Comme loolu daanaka mën naa ne buñ ko doon wax dana doon lu gudd a gudd, waaye dañ koy fas yéene tënk rek. Comme daanaka dañuy tàmbalee fa mu sosoo, mooy ginnaaw bi nga xamante ne sëñ bi jógee na fii ngir liggéeyal, comme la ma ko waxee, xarajtu yawma sabti thamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Bu ñu xoolee loolu moom mooy màggal Tuubaa gi, muy dem gi la sëñ bi doon màggal. Dem gi nag mu doonoon jëmm ju baax a baax, jëmm joo xamante ne suñu borom rek a ko jaral ak yonentam. Mu bàyyi ko fi, bàyyi ay këram, bàyyi njabootam, lépp rek ngir jëm Yàlla ak liggéeyal yonent bi. Ci la ko bàyyi nekk ci loxoy tubaab yi ngir liggéeyal yonent bi, ak coono yoo xamante ne daj na ko fa, def fa ay at yu bëree bëri, daanaka 8 ans yoo xamante ne yu manqué tuuti la, mu nekk ko ci loxo tubaab yi ngir liggéeyal. Bés bu nekk rek ñu koy fexeel fexe boo xamante ne rek ngir mu bañ a dellu si la, waaye lépp rek suñu borom dogal ak ñibbiseem. Mu dooroon koo xamante ne ku dogoo dogu la. Comme la fa xew yëpp daanaka ci biir tukki bi tamit maam Cheikh Anta bokkoon na ñoo xamante ne fekk si woon nañ ko fa. Ginnaaw ba sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana a ñëwee, waaye sëñ bi da koo laaj ana Cheikh Anta, mu ne nag ko indil. Ba mu ñëw fa ak la fa am, nga xamante ne dem bu nekk, bërëb bu nekk rek daj na fa lu nekk, daj na fa lu nekk. Loolu rek day wane bëgg gi mu bëgg woon sëñ bi, comme la sëñ bi daan rek jour man tuxi bi wa in chatat bi kat daaru waxaale min doori saxlun awaanu, comme bayit boobu rek dana ko xamee ci moom. Nga xam ne bëgg gi mu bëggoon sëñ bi jaral na ko ngir gis ko rek, jaraloon na ko lu nekk. Ba na fa sëñ bi demee bay ñibbisi, nga xam ne foofu rek sëñ bi xamaloon na ko fa ci gan bi ba mu ubbee di xool ci alxuraan yem ci wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasha ila siratal mustaqim. Ndax gannaaw loolu maam Cheikh Anta ñaanoon na ko ak ñibbiseem ngir bañ rek ñuy jàpp naan ko tubaab yi fexeel nañ ko, waaye moom bokk na ci ñi nga xamante ne ci zahir sababu ñëw sëñ bi jaaree na ci moom. Ci la ko xamalee ni ngan gi daal Daaru Salaam la, feneen foo dégg rek dama faa romb. Comme noonee la jugee foofu ba ñëw ci tënk ngir bañ a guddal, ba ni mu ñëwee ba ñu indi siwaat ko, mu doon ci bisub septembre 1902 ci la ñëwee. Ba mu ñëwee nag la fa kéemaan ba fa njëkkaa am moom mooy ba sëñ bi ñëwee ci tukki, moom mooy ki nga xamante ne moom la njëkk a woo. Boobaa ñu nee na ku nekk rek bëggoon naa doon seex jamono yooyu, loo xamante ne sëñ bi ay at yu bëree bëri gisuñu ko, ñëpp bëgg koo gis, ñii naan ndax ñëw na, ñii naan ndax dikk na, ndax nee nañ am na mag boo xamante ne ba mu demee ba mu ne sëñ bi lay xooli, sëñ bee ñëw, ba mu waxee loolu wenn waaye dañ ko kooku de daanaka jëmmam lañ leen di wan, waaye du dikkaat. Waaye mag boobu dafa mujjee dellu siwaat ba na mu ñëwaatee. Ba mu ñëwaatee nag ci gan gi jaar na fa nag côté yu bëree bëri, waaye daanaka yooyu yëpp dañuy def faa romb, waaye ngan gi dëgg-dëgg Daaru Salaam la. Ba mu ñëwee nag ba Daaru Salaam nag ci la ko maam Cheikh Anta demee ngan boobu nga xamante ne ñëpp ba tey ji ñu ngi koy nettali, mooy ngan goo xamante ne loo xalaatoon rek ci bernde rek def na ko, loo xalaat ci bernde def na ko. Xam ne xéeroon na ba yegg ci sax suuf si sax da daan jël parfum yi cher a cher jamono yooyu di ko ci sotti. Mu jëloon tissu yoo xamante ne yu cheroon la jamono jooju di ko muuree garab yi. Mu demoon a dem sax bis bu nekk muy rey ay lim yu bëree bëri ci xar, boole ko béy waaye boole ko gileem. Demoon ba sax da daan rendi sax jox rabu àll yi ngir ñu yëg seen bopp, ndax nee na ñoom dañoo war a yëg ñibbiseeg sëñ bi. Mu defee ko noonu ba di yegg sax ci tëral ji aw nit bëggu koo rendi. Waaw, waaye góor jour boobu mooy sëñ As Kamara dañ koo mujjee goral. Comme ngan gi demoon na ba yegg ci moom ci foofu, mu defee ko loo xamante ne ñëpp daanaka ñey murid ñi dul murid ñëpp a ñëwoon gis ci seen bopp. Comme daanaka buñ ko doon tënk, loolu mooy ci tënk ñëwug sëñ bi, muy loo xamante ne day wane ñibbisi sëñ bi, waaye ndam gi nga xamante ne am na ko, ndam am na ko maam Cheikh Anta gane la ko. Comme loolee moom mooy li aju ci ñibbisi ci tënk.
Jërëjëf sëñ Mayoro, macha Allah, ci ngan gu am solo boobu nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey, muy ngan goo xam ne ba léegi ngan gu mel noonu mënul su am, ndax sëñ Saalihu yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Sëñ Saalihu Daaru Salaam mi ngi ñuy wax léegi ca kër ga nañu keroog bi maam Cheikh Anta ñëw, tapis rouge la borom gaawaan lale fii Mbàkke wa Daaru Salaam. Beneen tapis bi Londres la ko jënde. Nee na sikki garab yëpp da koo sikki, garab yëpp da koo wodd, étage yi mu wodd ko, tabax yi mu wodd ko, lépp mu wodd ko. Nit ñi nga xam ne ñoo doon dox ci diggante ñaari wet yi tapis rouge bi, Di leen doon see xotti, maanaam sotti gët sikki ak saxafaraan bi sëñ bi ñëwee Daaru Salaam, lu ne rey na ko, lu ne rey na ko, lépp luy dox rey na ko, lépp luy naaw rey na ko ngir bégale ko sëriñ bi. Dem ba jënd ay mbaam sax, nee nañ ko jox tan yi ngir ñoo xam ne Sëñ Tuubaa ñëw na. Waaw, dem ba jël nit tër da koy rendi ngir nga ne lépp ngir mu rey lépp ci nga doog sëñ bi rek. Kon macha Allah, day mel ni bis bi kon bis bu am histoire la, bis bu am solo boo xam ne moom la ñuy màggal tey, muy màggal Daaru Salaam. Kon day mel ni bis bi kon bu ñu ko xoolee day mel ni bisu bernde la, bisu jàng alxuraan, bisu jàng xasaayid, waaye bis bi dëgg-dëgg nag moom day mel ni mooy bernde, ndax moom la sëñ Gaawaan ganale woon Sëñ Tuubaa.
Waaw, comme kàddu yu mujj yi rek muy noonu, comme niñ ko xamee rek, ni nga ko waxee mooy bis bi bernde la. Waaye buñ nee bernde rek dama naan ñaari façon bernde am. Bernde yi nga xamante ni jëmm nit ki la, muy xéewal yeeg lekk yeeg naan gi, loolee nga xamante ni mënta ñàkk mooy lay taaye bis bi, te daanaka dafa bokk ci bés bi. Waaye beneen bernde bi nag mooy li nga xamante ni bernde ruu la, la ngay defaree sa ruu, mooy loolu nga xamante ni ruu bi moom lay yëg, mooy comme lu ci mel ne alxuraan, xasida ak zikrullah yi, comme ni nga xamante ne noonu la ko sëñ bi bëggee. Te sëñ bi rek léppam da ci doon jiital alxuraan. Comme ci suba gi noonu lañ ko defee, jàng alxuraan, jàng nañ ko ci lim bu bëree bëri, ñoo commencé nag di ko wéyal nii nii ci ay jàngum xasida. Comme loolee mooy la sëñ bi bëggee nu ni mel ay mbiram, comme ni mu naan tansimu bi sunnati yaxuduna li jannati. Comme daanaka di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal waa chaîne bi tamit di Bichri TV.
Jërëjëf sëñ Mayoro, kon xam naa dañuy ànd ak sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh jiite, bu ko defee moom mu daal di ñëw ci ànd ak ñun ci jataay bi. Ginnaaw bi nga xamee ne ànd nañu ak sëñ Mayoro, macha Allah, mu dikkal ñu ci kan mooy Maam Cheikh Anta, dikkal ñu ci jikko yi Maam Cheikh Anta, dikkal ñu ci histoire màggalu Daaru Salaam. Dañuy ñëw nag ak sëñ Mayoro nag ci jëmmi sëñ Saalix ak daayira bi nga xam ne mooy daayira Miftaahu Nasri, Miftaahu Nasri bi nga xam ne mooy daayira sëñ Saalixu Daaru Salaam, ak jëmmi sëriñ bi ak doxinam ci taalibe yi. Loolu lañ di bëgg sëñ Cheikh dikkal ñu ci. Bismillah, kon ñu ngi nuyoo mbokki téléspectateurs yi te dikkal ñu ci waxtaan woowu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Ashkuruhu huwal karim wa salaam fi watani Tuuba wa fi daari salaam. Kon sëñ bi ñoo ngi lay nur bu baax, di la siyaare bu baax, di la jaajëfal tamit ci ñëw gi ngeen fi ñëw, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi nga xamante ni moo waral ñu ñëw fi, di ñaan li nga xamante ni ñoo ngi ko fiy def ci ak jaamu Yàlla, waaye di sant Sëriñ Touba, di fàttaliku ngan gi fi Sëriñ Touba rakkam ji doon ko defal, lépp luñ ci defal suñu borom nangul ñu ko. Kon ngir ñëw ci sa laaj bi rek ci lu jëm ci daara ji nga xamante ni la ñu nekk, muy daara Miftaaxu Nasri. Buñ ko waxee rek daan naan kër Sëñ Touba la, kër Sëñ Touba goo xamante ni nag cosa njëwriñ gi nga xamante ni moo ko jiite muy Sëriñ Saliou Mbacke Daaru Salaam. Sëriñ Saliou Mbacke Daaru Salaam nag sët la ci Maam Cheikh Anta, waaye juróom bu góor gi Sëñ Ibra Mbacke Ndar doonoon ñetteelu xalifa Maam Cheikh Anta, moom moo jiite daara ji, waaye ci ndigal nag turandoowam, ndax Sëñ Saliou mu mag moom Xaadimu Rasuul moom moo ko yar, jàngal ko, tarbiyoo ko, joxoon ko ndigal tamit mu sos daara. Tur bi tamit ñu naan da Miftaaxu Nasri ca Sëñ Saliou la jóge woon, ndax daara ji da doon dox di dox, waaye dem ba nga xamante ni war naa am tur, sëriñ bi jël njaboot gi yëpp dem ci Sëriñ Saliou. Ba mu demee ba Sëriñ Saliou nag moom moo ko jox tur Miftaaxu Nasri, tuddee leen waa daara Miftaaxu Nasri, nga xamante ni bu nee daara rek ni ko sëriñ bi diñu ko faralee di soññee lu bëri rek, mooy barab boo xamante ni dañ fay gindikoo di fa jàng alxuraan, waaye di fa jàng xasida, waaye di fa yar, ndax ñett yooyu rek lañ fay lañ mooy doxinu murit, muy jàng na sëriñ bi doon yaree rek, nga xamante ni képp ku ñëw muy ndaw nga toog ci am jàng alxuraan daana nga jàngal alxuraan, boo ko weesoo jàng xam-xam, boo weesoo ci xam-xam ba wala nga say at sori ñu yar la, mooy nga sëriñ bi doon tombal maanaam mag ña rek, nga xamante ne bu nga tombal tomb yi mu doon def ak ka nga xamante ne nekkoon na ci daara ji daanaka menn lay nekk. Daanaka daara ji nag buñ ko waxee rek noonu lay doxee, mooy jàng ak yar ak jàng ak yar. Yar gi tamit lu ci am solo la, ndax Sëñ Tuubaa dañuy wax kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal asaa wa tax bi. Xam-xam moom lu mu bëri bëri te ay teggin maanaam àndul ak moom Maanaam xam-xam googu coono rek lay jural borom. Moo tax daara ji tamit noonu rek lay doxee, mooy jàng waaye tamit di ànd ak yar. Daara ji nag nekk na loo xamante ni barab yu yaatu la. Ginnaaw ba nga xamante ne sëñ bi sëñ Saliou joxoon na ko ndigal ci dur daara muy waa daara Miftahul Nasr, sëñ bi ngir yaatal liggéey bi, maanaam sanc na ay gox yu bëri yoo xamante ni ngir yaatal liggéey sëñ Tuubaa bi, lu ci mel ni Pikine, Asalem, usine, Sokone ba Saint-Louis, maanaam fépp foo xamante ni ay taalibe bi ñoo ngi fay nekk rek, maanaam dinañ fexe ba daara di fa nekk. Nga xamante ne mooy xew Pikine, mooy xew usine, mooy xew Asalem, lépp rek jàng ak jàngale. Noonu daal ci tënk moom nga daara ji di doxee incha allah.
Kon bu ñu la déggee day mel ni daara ji moom daara Sëñ Tuubaa la, daara la joo xam ne daaray tërbiya la. Daaray tërbiya mooy daara dañ lay jàngal ba nga ne ar, ñu yar la ba nga ne nër, ñu yee la ba nga ne jar. Boobaa da ngay amal njariñ sa bopp, amal njariñ say bokk, amal njariñ société bi. Kon Sëñ Saalix day mel ni liggéey bu am solo lay liggéey, ni nga ko waxee itam yaatal liggéey bi fu taalibe nekk mu dem jege leen, fekk leen fa, ànd ak ñoom ci Sëñ Tuubaa ba dugal leen ci biir sëñ bi ba duñu ko mën a teggéen. Kon macha allah mooy lu am solo loo xam ne feeñ na ci liggéey bi bu Sëñ Saalix di def, macha allah. Kon xam naa dañ lay sant di la gërëm di la jaajëfal, di woo Sëñ Daawda Jéey bu ko defee mu ñëw ak ñun ci maam Anta Ndiaye mi nga xam ne moo waral lépp. Maam Anta Ndiaye nga xam ne mooy waajuru maam Cheikh Anta. Maam Anta Ndiaye nag mooy maam Asta Waalo, maam Asta Waalo Mbakke. Sëñ Daawda, ginnaaw bi ñu la nuroo ziyaare la, ndokkeel la ci bis bi, di la ñaanal suñ borom sàmm la te aar la. Ñi ngi bëgg nga ñëwal ñu rek ci soxna su tedd soos ci maam Anta Ndiaye. Maam Anta Ndiaye mi nga xam ne mooy waajuru maam Cheikh Anta, ko am ab taxawaay ci yoon murit, koo xam ne nit ñi war nañ ko xam, ndax day royukaay boo xam ne royukaay yu góor ñi la, waaye royukaay yu jigéen ñi la, ndax ab saalixaat la woon, ab saalixa la woon, nit la koo xam ne ñëpp mën nañ ko roy. Day jox nga nuyoo rek ngeen dikk ak ñun ci jëmm ju tedd jooju Sëñ Daaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh bi maa ngi lay ziar bu baax, joxaane di jël suñu nuyoo suñu ziar te ko ci sa loxo, jàll ci mbokk yi nga xam ne ñu seq waa béréb bi di Bichri TV, di ñaan suñu borom defal ñu tawféex, ñaan Cheikh ma doon taxaam yàgg fi te wér. Xanaa ñu sos suñu kàddu fi ñu ko waxee rek, soxna Anta Ndiaye Mbacke di koo xam ne ñëpp a ko mën a roy. Dañu faral di wax ne jigéen ñi war nañ koo roy, waaye dafa am taxawaay boo xam ne góor ak jigéen ñëpp ci am cër war koo roy, ndax li ci jiitu mooy ab jullit la, ab jaamukatu yàlla la. Jaamukatu yàlla bu ñu ko waxee amul góor ak jigéen, ku nangu woon a jaamu yàlla sonn ci, nangu woon cee sonn itam nag, ñu jaar la ko fi ñu jaar doomi soxna, rawat na doomi jullit, muy jàngal ko alxuraan, mu mokkal ko bind kaamil. Maam Asta Waalo mi nga xam ne mooy waajuru soxna Jaareetullaahi moo ko jàngal alxuraan, mu bind kaamil, jàngal ko xam-xam. Turam itam du Anta Ndiaye Mbacke, soxna Asta Waalo Mbacke la. Waaw, tur yi waral Anta Ndiaye ji surnom la. Wax nañ ni li olof yi naan nday ju bon le moo ko daloon. Waajuram bu jigéen yàlla da ko nattoo woon doom ju am mu dellu. Moom bi mu gënee àdduna am ñu wax ni lawbe woo xam ni da daan jaay sëñ Mor Anta Sali soow, sëñ Ibrahima Awa Ñang mi waajuram daan ni ko tudde ko ku la neex, waaye suñ ma koy wooyee dina gudd fan, dina barkeel. Xam nga suñ borom mbiram ci ko neex la koy def. Kooko jàpp jaaykarub soow rek lañ ko jàppe woon lu jiitu jëf jooju wax ak wax jooju di am, te yàlla far na ko ca waxam ja, ndax ab jaami lu wax mu sotti yàllaa ko ca far. Mooy gudd na fan, am na barke, ndax 1913 la génn àddina. Ku tedd gi dem na ci géej gi ba ñibbisi, defaat ak moom ab diir mu door a génn àddina, moom soxna Anta Ndiaye Mbacke. Muy koo xam ne kuy nangu dogalub yàlla la, nangu dogalub yàlla góor ak jigéen ñëpp war ko mën a roy, ndax lu yàlla dogal mu neex la. Foofu moom martaba wu kawe la. Lim dogal donte dëppoo naag sa bakkan ak dëppoo sa bakkan da lay neex ngir yàlla mi ko dogal. Nangu dogalub yàlla moo waral toppuk maam an Cheikh Anta Serigne Touba, ndax bu fekkoon nangu dogalub yàlla mën naa indi kujje, su boobaa kon tawféex ji ñu am mën naa bañ a demee nii. Bu ñu donte yàlla yéene ngi nee ñu tawféex ji it, waaye kon rek tax ak jàppandal gi mënoon naa bañ a demee nii. Kon nangu na dogalub yàlla. Nekkoon ku yaatu dënn itam nag, yaatu dënn mooy jaboote ñëpp, xamewu doom jim jur moom ak ñi ko juróo. Loolu itam lu ñu mën a royee ci soxna Anta Ndiaye Mbacke la, ndax ak yaatu dënnam tax na ba lu Sëñ Mor Anta Sali jaboote, donte ñoom ñëpp seen bàjjan la, ndax jigéen Sëñ Mor Anta Sali la, waaye terewu ñoom ñëpp doomoo na leen ba nga xam ni kenn ku Sëñ Mor Anta Sali jaboote mënoo ni soxna Anta Ndiaye maam Cheikh Anta la gën a fonk ci yow. Nekkoon koo xam ne tam ku nangoon a toppe la, ndax nu ngi ko toppee moo waral mu jëlee njabootam yëpp nu ngi ko digal leen ñu topp Serigne Touba, te ñu ngi leen digalee ñu topp Serigne Touba, noonu la leen digale woon ñu topp képp ku ñu bokkal Sëñ Mor Anta Sali da nga féete leen ak mag. Waaw, xam nga Seexul Xadiim moom day koo xam boo xasee ba tudd day yóbbaale ñëpp.
Waaye nag noonu la ko Maam Mor Jaara, si Maam Cerno Birahim ak ku Sëñ Mor Anta Sali jaboote rek, Soxna Anta Ndiaye daa jëloon njaboot boobu gi xiirtal la ci yow pour xam ni liñ bokk mënuñu koo séddoo. Rawat nañu bokk koo xam nitu Yàlla la, koo xam ne dundam yëpp Yàlla la ko jeexal. Nekkoon koo xam ni ak tab wax nañ koo roy ci moom ak tab. Ndax wax nañ ni li war bokk na ci turam yi ñu ko daan wooye yekkale. Yekkale ngalam. Bëri na fu ñu ko tuddee koo xam ni yekkale lañ koy wooyee. Nga xam ne ni yekkale gi mu daan yekkale yemul sax ci jëlu ñam di joxe. Waaye day jël ay yére def ko ci ndab, takk ndab li ba mu jekk mel ni ñam la, yan ko donga yónni ko ko. Bëri na, waaw, bëri ak wurus sax la ko daan joxe. Bëri na ñoo xam ne bu leen ko daan yónnee da leen koy adressé Soxna Jaara. Boobu Soxna Jaara ngi doog a ñëw ci kër gi, te waa koñ bi miinaguñ ko, dëkkandoo yi miinaguñ ko, te boobu ay atam bëreegut, muy jël alalam jox ko donga ni ko joxal sa yaay diw, ne ko Soxna Mariama Bousso gan ko Sëñ Mor Anta Sali gi moo ko jox. Loolu itam rafetal la goo xamante ni luñ mën a royee ci moom la. Kon daal dafa mel ni moom tey du ma dugg ci lim def, loolu xam nañ ko ba pare, macha Allah. Waaye liñ war a royee ci moom, ndax yii ba tudd moo tax mu mën a def lee mu def. Waaw, yooyu mu jikko yooyu mu jikko woo woon nag moo tax tey lii ginnaaw Yàlla lii am am. Ndax wax nañ ni ki nekk ku tedd ki bàggatoon na ba mu àgg ba jéggi dayoo, daraan yónnee ki Sëñ Tuubaa ne laajal leen ko danañ maa fàtte ci dee gi. Dégg naa bu ndaw li àggee Sëñ Tuubaa danaa ko nee leen bàjjan Mbàkke, ndax Sëñ Tuubaa daana ko wooyee bàjjan Mbàkke, daana ko wooyee suñu yaay itam nag. Am na suñu bind yoo xam ne suñu yaay lay wax, daana ne leen bàjjan Mbàkke fàttewuñu ko ci dee gi. Daa jëmbat garab goo xam ne faaw mu fekke meññet mi, te garab googu mooy yoonu murit. Sëñ Tuubaa dafa am gëm-gëm ni yoonu murit Sëñ Soxna Anta Njaay moo ko jëmbat, te dafa na ci lu bëree bëri nag, ndax lu bëree bëree bëri liggéey na ko ci jiitu ñëw sëriñ bi, waaye biir nekku sëriñ bi itam nag am na loo xam ne liggéey na ko ci, ndax Yàlla koo joxoon wërsëg lool, macha Allah. Wërsëg wi ñuy wax Sëñ Gaawaan, waajuram bu jigéen waa ko ëppale woon. Xëy na am amu góor ak bu jigéen da du bokk, ak taxawaay bi Maam Cheikh Anta taxawee en tant que góor mënut a yem ak bi nga xam ne moom la soxna si di taxawee Cheikh bi.
Macha Allah, day mel ni kii ni nga jaane bi nga jëlee ci soxna si, muy jikko yi ñu mën a roy ci moom, loolu lañ soxla ci waxtaani Waaju Baax. Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab, maa kaana hadisan yuftara. Bu ñuy waxtaane Waaju Baax, dañ koy waxtaane ngir ñu roy ay jikko. Ay jikko yiñ dégg fii mooy la Sëñ Musaa Ka tënk rek. Maama Anta Jaay wàcc na, am na yaaram, am ilimaan, gàlliwu leen ci maaram. Yaaram du gam-gam loo sagan mbaaxaadam, wallahi waa ju nekk raw na maasam. Waaw, nga xam ne loolu mooy tënk boobu. Ndax nam def ba am Sëñ Mbàkke Anta. Sëñ Mbàkke Anta nga xam ne daañu Sëñ Tuubaa ne ko ñun ñaari jant lañ. Ñaari jant mënuñoo bokk asamaan. Bàyyi man ma suux, yow nga toog fi di fenk ka sox. Waaw, fan yooyu mu wàcc bi liggéey. Ku am kooko doyoon na sëkk. Waaw, ku am ku mel ni Sëñ Afiya ak ni mu meloon ci diine ba Sëñ Tuubaa doyloo ko def ko imam yu njaareem. Ku am ku mel ni Maam Cheikh Anta, moom dañ ko waxaale woon moom. Waaw, ak ku mel ni Soxna Anta Ndiaye, Soxna Faati Anta ak Soxna Anta Sali, ñoom ñëpp ku ci ne nga am ko, ku ci ne sa njaboot defi, macha Allah, loolu tawfeex ju rëy rëy la. Kon Sëñ Daaru, day mel ni macha Allah li ñuy xamal ci soxna Seydou Soosu am na solo lool. Loo ñuy dolliwaat ci moom rek, boole ko kàddu yi tàggo yi, bu ko defee ñu mën a tëj jotaay bi incha Allah.
Macha Allah, ci jàngat bu am solo boobu nga indi, ñu njaboote rek, ku xam, ku leen xam, xam ni ak njàmbaar ci moom la mën a yem, ndax ñu njaboote kenn ku ci nekk daj nga sëkk, mat nga sëkk jamono. Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon. Waaw, moom kenn xamul lu mu doon, day kéemtaane Yàlla gu mu fàcce ngir ñu xewloo ko rek. Voilà, kon Soxna Anta moom yaakaar naa ni damay faral di wax ni dundam dañ ko war di siiwal lu bëri, ndax soxna yi gën cee mën a royee, donte ñëpp a ci mën a royee, mais am na ci loo xam ne moom soxnaa ko man, ndax diggante suñu dëkk borom këram soxnaa ko man. Te damay faral di wax ni Sénégal amul ku bon, kenn du ko da woon, maanaam ku juuma fi am ak ku ñàkk a xam ak kuñ dem ba beddi ko jàpp ni daa warut la baana baaxati. Waaye gëm naa ni ku ñuy wax wax yu baax lu baax lii li xamal ni lii xew xewutoon ca naaree ci réew mii la xewee. Ba mu amee léegi ma dëggut ay junni junni at, mel ni lu yàgg lool. Ñi ko doon def seenu njaboot a ngi fi, seeni bàmmeel a ngi fi, seeni jeexantaal a ngi fi, résultat yaa ngi fi. Kon lii bu ñu ko siiwalee rajo yeeg télé yi, lu mel ni Bichri TV ni ñu ciy def ñu koy def, su boobaa yaakaar naa ni jàngat bu am solo dinañ dem ba temps bi ñuy def ci seetaan film yi tubaab yi ak yeneen yi, ñu dañ ko def ci diglu site yu mel nii ngir jariñu, ndax lii njariñ la àddina ak alaaxira. Ñu ngi leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq, xayral maraam gi Sëñ Gaawaan waxoon ci màggal gi, Yàlla nañ ko bokk amandoo di fedd la ko rek bu baax ak Cheikh Khadim.
Waaw, jërëjëf sëñ Daouda, macha Allah, yow itam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci xam-xamu leer bi, macha Allah, ak laabir gi. Di ñaanal sëñ Saalihu Daaru Salaam, suñu borom yàggal ko fi lool, may ko ak wér. Di siyaare bokki taalibe yëpp, sëñ Daouda Guèye, di siyaare sëñ Yoro ak sëñ Cheikh, ba ci sëñ Daouda Dieng mi ngi mën a àndal, ànd ak sëñ Cheikh ci caméra bi ci kanam tuuti ak yeneen kër ci kër Maam Cheikh Anta yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.